Faral di dund fële ca Linguère, ca Jolof, muy ay gune yoo xam ni dañuy jël parfum di ko consommer, ab xeetu sàngara la ñu koy jëfandikoo, ñu koy alcool frelaté. Loolu nag dafay dem ba jural leen ay jafe-jafe ci wàllub wérgu yaram. Suñu ndaw yi ñu fa toogal di Mamadou Ndiaye ak Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam amal nañu ci gëstu, ñu seetaan seen reportage.
Faale di xeetu parfum yu ñuy jëfandikoo ngir di màndi mi ngi lor ñenn ñi yeewoo fii ci département bu Linguère. Way juri xale yi am ci lool njàqare ci xeetu parfum yi ñuy soppi di ko def sinebar.
Suñu sañoon xale yi duñu ko jëfandikoo, parce que fuñ ko jëfandikoo rek jéye lañ ciy gis, te jéye jooju suñu sañoon suñu doom la ak suñu jërba ak suñu lépp, dañu bëgg mu jeex takk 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 takk, parce que bañ nañ ba léegi ñun suñ mariage yëpp léegi ñemu duñ ko def guddi, bëccëg lañ koy def à cause du bul faale. Xale yi buñ ko naanee duñu ànd ak seen sago, lu ne mën nañ ko def. Moo tax ñu bëgg ñu ba ko. Ñiy jaay war nañ ko nëbb, ñu bañ ko jaay xale yi, parce que xale yi yàqu nañ. Man dama ci am ay jarbaat, am ci ay doom, am ci lépp. Kon nag su ma ko waxee am naa fu ma ko teg. Su doon sama sago daal ñu ba ko. Bu ñu xamoon ban lañ ci gën a jëfandikoo sax na ko état bi supprimer, ñu toog duñ ko defati.
Major gendarmerie bi nekkoon commandant brigade gendarmerie bu Daara Jolof jàpp ne ndaw ñi bi ñu tàmbalee jël diluant ak bul faale si la way takk der yi tàmbalee nemmeeku xeex yu bari ba yenn yi sax di jur ay jéeya.
Danoo nekk ci zone sylvopastorale boo xam ne ay gone bu nu bëggee màndi dañuy jëfandikoo bul faale. Ñaata waxambaane ñoo am ay lëgët ci seen kanam, ñoo ñàkk seen loxo, ñoo am benn infirmité permanente boo xam ne da leen empêcher ñu am une vie active.
Bul faale bi ndaw ñi koy jëfandikoo fii ci département bu Linguère kenn dootu ko natable. Samba Ka di ab jàngalekat ci lycée docteur Daouda Sow jàpp ne mbir mi ëlëm na ko lool, muy interpeller kilifa yi ñu wallu ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi nekk ci département bu Linguère laata làmbaay di ñaaw.
Mu nekk musiba boo xam ne buñ ci jàppul dana jeexal xale yi. Tey xale yu nekk ci taax yi, xale yu nekk ci àll bi, ñoom ñëpp dañ koy jëfandikoo. Maanaam dematuñ sax léeg-léeg ci baar yi di naan sàngara, mais moom la ñuy jëfandikoo. Mu nekk luy tubaab di wax un danger pour la santé publique. Tey mi ngi jeexal ndaw yi, mi ngi yàq jikko yi daal, maanaam daal foo ko àpp daal musiba bi weesu na fa. Metti na ma nag comme nu mu la méttee, comme nu mu méttee ñëpp, mais ñun population yi ñoo war a mànkoo am journée boo xam ne dañ koy jël sensibiliser ci nit ñi, comme ni ñuy sensibiliser ci mariage précoce yi, comme ni ñuy sensibiliser ci yeneen vol de bétail. Bul faale bi c'est devenu mooy première bombe tey ci département de Linguère. Mesure yi ñu ci war a jël mooy bul faale boobu ñu arrêté purement et simplement vente am ni ñu koy jaayee, ñu arrêté ko. Bu ñu jàppee aussi nit di ko jëfandikoo daa ñi gën di metti. Donc yaakaar naa ne tey ñun am nañ gendarmerie, am nañ police yoo xam ne boo doon génn ci Afrique wala ci monde bi ñoo gën a xarañ. Donc nit ñi war nañ ko xeex, mais xeex bi mu ngi commencé ci ñun population yi, ñun waajur yi, ñun ñu dëkk ak nit ñi, ñun ñoo ko war a dénoncer, ñun ñoo ko war a xeex, wane ni lii musiba la. Maanaam fu ñu yóbbu dëkk bi tey ëpp na foofu. Département Linguère tey jeunes yaa ngi dem nu ñu warul demee ndax si phénomène bul faale bi.
Bul faale ñi koy jëfandikoo ñu si bari fi ñuy mujj mooy am jafe-jafe ci wàllu wérgu yaram. Ci centre de santé Elisabeth Diouf bu Daara Jolof bari lool ñu fay ñàkk seeni bakkan te lenn waralu ko lu dul xeeti parfum boobu ñuy jëfandikoo.
Dañoo constaté que suñu jeunesse bi actuellement dañ koy consommer lu bare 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 bari, te consommer googu ñu koy consommer dafay am ay conséquences yoo xam ne nii yu doy waar la ci seen wér-gi-yaram. Te conséquences yooyu, je pense que ñu bëri teg nañ ci seen bët, parce que je parle en connaissance de cause, ndax tey li ma xam ci ay ndaw yoo xam ne déjà génn nañ ci àdduna, soo ko doon lim kenn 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 xamul lu mu toll. Te li koy waral mooy bu nga ko dee naan, comme c'est toxique te nekk loo xam ne bañ koy defar dañ koy defar pour yaram, dafa dem ba bu ñu ko jëlee day dem ba benn instant dafay yàq seen res bi, lu ñu tuddee cirrhose, nekk cancer du foie. Dafay dem ba res bi daf ko yàq, te ñëpp xam na ne fii ci Sénégal moom soo res bu demee ba yàq ba fonctionné tul, kenn kenn amu ci benn solution. Te ne bu demee ba yàq res bi nag, dem ba benn instant seen dund dootul neex, dañuy ñëw hôpital di suivre ay rendez-vous, mais yow mu leen suivre da ngay xam ne lii moom mu dul mujj fenn fenn fu baax.
Te soo waxtaanee ñoom carrément, da ngay xam ne loolu moom moo ko waral. Ma xam naa ci ay ndaw yu bari yoo xam ne tey ñàkk nañ ci seen bakkan. Même au delà sax ci façon bi ñu koy utiliser ba mu dem ba yàq seen res, am na ñoo xam ne dafay dem ba yàq seen rein. Te ñëpp xam ne tey insuffisance rénale nekk na feer boo xam ni métti na trop trop trop, surtout ñoo xam ne ni amuñ les moyens pour se faire soigner. Te la plupart des cas, ñi nga xam ne ñoom ñoo koy utiliser mooy ñi nga xam ne ils n'ont pas les moyens pour jënd yeneen substances yi nga xam ne ñi ngi ko utiliser. Léegi font référence à ces bul faale di ko utiliser, te finalement bu leen indilee insuffisance rénale, ça devient très toxique.
Njiital service bi yoru wàllu njënd ak njaay di xamle ne ñi ngi def seen kemtulaay kattan ngir fexe ba bul faale bi ñu koy jëfandikoo te bañ di ko naan, waaye gàllankoor bi ñu am mooy amuñu benn kayit boo xam ne ni ci lañ ciy sukkandiku ngir dakkal njaay moomu.
Boisson boobu bu ñu koy woowee bul faale, boisson boobu, il faut d'abord que nit ñi comprendre ne ni boisson boobu, c'est un produit cosmétique qui est autorisé. Donc les gens dañ koy utiliser pour se parfumer, mais d'autres jël détourner l'utilisation pour s'enivrer. Maintenant, ñun suñu problème à notre niveau, c'est que la base légale, c'est-à-dire que ñu am un texte circulaire, arrêté wala loi wala décret boo xam ne dinañu permettre au moins ñu sukkandiku ko ci pour mën ko interdire. Mais malheureusement, ce n'est pas le cas, ce n'est pas le cas. Donc du coup, ki nga xam ni la personne bi nga xam ni dafa jóg dem di jëndi loolu pour utiliser ko comme boisson alcoolisée, donc bu demee dans les parfumeries, dans les kii, dañ ko koy jaay. Mu ñëwee doog a def son mélange pour que au moins bon mën a am sa satisfaction, comme on dit.
Bul faale mi ngi woy di lor ndaw yi nekk fii ci département bu Linguère. Ñu woy di ko jaay ci boutique yi comme ni ñu jaayee tàngal, chips ak mbiskit. Fan yi ñu génn sax, brigade gendarmerie bu Daara Jolof teg na ci loxoom lim bu ama am solo.
Moustapha Ndiaye, ñu lay jaajëfal. Sunu gan yegg si na, muy Mbaye Sène, Mbaye l'international. Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Tidiane, maa ngi lay fay, di fay aussi ñu ma fi fekk, téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Apparemment li nga xamoon Cheikh Tidiane dafa bëri.
Ah déet, yow tamit Cheikh, Cheikh,
Non, Cheikh xamul ma ko dara.
Dimbali ci mbokku téléspectateurs yi ak
Confrère la dong, ñu yàgg ànd di couvrir ay événement Kese.
Effectivement.
Bu la araftu de.
Non, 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 li wax noonu la quoi. Fait une bonne couverture fële Cap Vert.
Jërëjëf Mbaye, nekk directeur général des sports. Dinañu ñëw ak moom ci kanam, surtout ci match bi nga xam ne ni moom moo amoon dem ci diggante Angleterre ak Sénégal. Mais dañuy taxaw, Chérif, ci document bi nga xam ne ni moo romb léegi ak xeetu parfum boobu nga xamee ni bul faale lañ ko tuddee, ay gune di ko jëfandikoo. Dégg ngeen témoignage yi, dégg ngeen ci ay personnel sanitaire bi liñ ci wax. Lu tey nag lañ commencé sensibilisation bi, yàgg na, mais taxul ba léegi le mal persiste, surtout ci côté bi Jolof.
Waaw, ba tax na mu pose un vrai problème de santé publique. Le nom déjà rek boo ko déggee, bul faale, je pense que lépp loo xamante ni nit ki wax yaa ngi koy jëfandikoo muy dugg sa yaram, war nga ko xool. Parfum moom, li ñu ci xam mooy nga xeeñoo, mais pas di ko jaxase ba koy def mbiram sàngara, parce que je pense que xaw ma kan moo leen ci dugal ak ban objectif la. Le professeur Dangolé l'a dit, ñi ñu war a gën a interpeller mooy déjà parents wu ñi koy jëfandikoo. Dafa laaj nag sensibilisation, parce que de manière clandestine la ñu jël parfum bi nga xamante nañ koy jaay ci marché yi. Ku ne xam ne département Linguère, marché hebdomadaire yi bari na fa, commerçant yi dañ koy jaay, kenn mënu leen koo tere jaay, parce que li tax a jóg parfum bi, encore une fois, du lu ñuy dugal ci biir. Ñi nga xamante nag amun conscience ba koy jëfandikoo ba mu leen di lor, ñooñu war nañoo wax ak ñoom. Ñu war a wax ñoom mooy ñoom lay njëkk a lor, parce que bu fekkente ne jëfandikoo ko, yaa ciy génn àdduna, yow yaa ciy lor. Beneen bi mooy bu fekkente ne dem nañ ba ni wàll ñeneen ñi, loolu nag dafa laaj kon état bi jël ci responsabilité. L'ancien commandant Cissé wax na ko, on le salue déjà, parce que gis nañ moom bi nga xamante ne jiite na brigade gendarmerie bu Daara Jolof, dafa marqué dëkk ba à la retraite sax il est resté là-bas di continuer également di def liggéey bu am solo, parce que ku ne xam ne ni problème mu sécurité dans ce département dafa bari, surtout yenn jëf yi nga xamante ni nit ñi ngi koy jëfandikoo. Ku bëgg naan sàngara, je pense que baar yaa ngi fa, kenn terewul nit naan sàngara, ndax sàngara du lu ni tere fii ci réew mi, nga def ko ci yoon. Mais bu fekkente nag da nga cee bëgg a rax dara, loolu quand même jël nañ ko. Service régional commerce également wala départemental bi mënuñ ci dara, parce que encore une fois le parfum là dañ ko war a jaay, commerçant yi dañ ko war a di ko écouler, parce que seen teraanga ci la daal di nekk. Tax na kon il faut continuer la sensibilisation, que les jeunes quand même soient conscients.
Xam ci caaxaan gi nekkee boole. Donc on est dans un pays boo xam ne nag nit ñi dañuy fooy lu bëri mbiram santé. Ñu ngi ko doon wax comme ay BBL, gis ngeen le débat là, ay jigéen a ngi dem bitim réew ñu leen di opérer rek, wala ñi ñoo xamante ni nee nañ bëgg nañoo wàññi seen i cër. Lii aussi bu ci raxee ak yeneen xeetu sàngara yoo xamante ni gis ngeen sax même ay ONG Jamra di ci liggéey pour sensibiliser encore une fois les jeunes, ñu gën a conscient, xam ne ndaw li ñu soxla ci moom mooy dooleem ak wér-gu-yaramam, au lieu quand même di def li nga xamante ni mooy loolu. Parce que comme Baba Sall l'a dit, le médecin, je pense que ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital ba, chaque fois ñu ciy recevoir ay cas yoo xamante ni encore une fois c'est très compliqué. Da nga ci gis koo xamul nag mi ngi ci mbedd mi di ko def, et loolu responsabilité kilifa yi ba nga xamante ne en tout cas il faut corser lépp loo xamante ne jëm na quand même ci wàllu répression bi sur le plan pénal, ba nga xamante ni képp ku ñu jàpp nga koy def, ñu taat day toog loo xam ndax doo lor sa bopp kese, ndax am na ñeneen ñoo xamante da nga leen lool, surtout ay gone yoo xamante ni des fois këf leen day yomb.
C'est ça, loolu moom moo ci gën a doy waar, Alhaji Malick, ndaxte mbir mi, c'est vrai que day poser problème santé publique, mais tamit sa jëflante ak nit ñi, parce que souvent ñi koy def dañuy dem ba commencer violent, agression ba ci ay meurtre juddu si.
Boo tàggoo ak sa sago kay, la ngay def doo ko tayati. Xam nga, lii dafay delloo rek tuuti ginnaaw ci ay phénomènes yu nga xam ni jotoon na fi am ci ay jamono, te ba léegi mi nga am, mooy quinze diluant bi nga xam ne dañ koy jël di ko jëfandikoo ci wàllu menuiserie, nga jël ko di ko muucu ba tàggoo ak sa sago, mu indi la ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram. Logipion lu nga xam ne dañ ko daan def pour nit ki nga xam ne dafa am jafe-jafe nelaw, wala ñi nga xam dañ tàggoog seen xel, pour bàyyi may leen ñu nelaw ak lu ni mel, nga jël ko yow, jël ca juróom-ñaari pils naan ko di lagar-lagari. Loolu yëpp en fait dafay wane ni c'est le sommet de l'inconscience. Xale yi, est-ce que xam nañu bu baax li ñuy def? Est-ce que xam nañu njeexital bi mu war a am ci seen dund ak ci seen wér-gu-yaram? Li alcool bu nga xam ne sawaay dañ koy jël, femmes yi moom la ñuy jël di ci nëbal seeni cuuraay, mooy laaj ko la ñi nga gis nii moom la ñuy nëbale, yow nga jël ko ni ko dëteex naan. Mais non, mais attends, mais ñi, est-ce que ça va? Rien que pour tàggoo ak sa sago, ça pose un problème de santé publique, ça pose un problème de sécurité publique, parce que ki nga xam ne dem na ba toll ci benn état bi, bul faale, faaleetoo ndey, faaleetoo baay, faaleetoo mbedd mi, faaleetoo kenn. Alors il faudrait que ñu jël ci ay mesures drastiques, parce que comme ni ko Chérif waxee, loolu kenn mënu ko teree jaay, parce que du lu ñuy tere.
Du produit.
Laaj ko lañ moom dañ koy xeeñoo, mais kenn du ko naan. Bu ñu demee nag ba xale yi di ko jëfandikoo bay tàggoo ak seen sago, ça devient problématique. Et là aussi ça interpelle encore une fois parents yi ñu doon, parce que nit da nga war a am seetlu ci sa doom, da nga war a surveiller sa doom, da nga war a yar sa doom, da nga ko war a éduquer ba mu am lu muy ragal ak lu muy rus ak lu muy jomb. Mais bàyyi sa doom à la merci du de la rue, muy def lu ko neex, bu ñëwee tàggoog sagoom, doo ko surveiller, doo ci wax dara. Mais kenn ku nekk dinañ la laaj ëllëg li nga doon sàmm noo ko sàmmee. Am na ci parents yu bëri, bu ñu demee yomal xëyam, dinañu layoo ak seen borom, parce que seeni doom dañ leen a bàyyi. C'est une fuite de responsabilité. Il faut une éducation rigoureuse bu ñuy teg ci suñu ay doom pour ñu mën a mel ni nga xam ne noonu lañ bëgg. Mais ay bul faale moom, ku ko ci def di nga daje ki nga xam ne di nga ko faale, parce que bu la yoon jàppee di nga xam ne ngay
Doy na waar, Cheikh Diop. Pauvreté souvent moom moo lay dugal ci lu nekk, parce que xam naa ni suñu seen loxo su jotoon seen ginnaaw dinañ dem jënd sàngara bu consommable bi, waaye bii moom.
Lii sàngara gënu ko yomb sax.
Ah bon?
Pauvreté non.
Ah, lii kay du pauvreté. Ñun ñii, on n'est pas né avec une cuillère d'or à la bouche. On n'avait pas, on n'est pas juddu wuñu ci famille yu nga xam ne famille nanti lañu. Mais dañ ñoo yar.
Y a des personnes yoo xamante ni ils se laissent emporter, c'est-à-dire yow mën nga yaru sa kër, génn gis benn shérif boo xamante ne peut-être mi ngi def naka su dul noonu, automatiquement nga jàpp ne peut-être yoon bi mu jël moom moo baax, ba à ce que mu yóbbale loo xamante ni da ngay dem ba da ngay chronique. Des fois waajur yi également dañuy wax a wax a wax a wax, à la fin donc du ñu mënati lu bëri ci li nga xam ne moom moo di sa melokaan, ndax façon bu nekk dañ koy def. Tey bëri na ci loo xamante ni ndaw yi ñu ngi koy def te neexul li nga xam ne moom moo di seeni ay waajur, mais toujours day jaadu également ñu yaraat, redressé bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi, mais également jubbanti sa ba muy ndaw, Cheikh, dafa am solo, ndax éducation de base peut-être mën a def ci yow loo xamante ni di nga dem ba bëri lu bëri ci loo xamante ni donc da nga koy jombale sa bopp. Mais ndaw ñi également ñuy bàyyi xel bu baax a baax seen wàllu wér-gu-yaram. Lii mën na la bañ a Faagaagal ci jamono yi, mais looy gën di nekk mag, muy gën a am ay jeexital yoo xamante ni da koy def sa wàllu wér-gu-yaram. Donc nañu bàyyi xel, xam bu baax a baax li ñuy def, gën a conscience, gën a am li nga xam ne moom moo di constance également.
Voilà, jërëjëf Chérif Cheikh Diop ak El Hadji Malick. J'espère que message bi jàll na. Léegi léegi dañuy ñëw.
Moustapha Jolof, y a pas que ça aussi, hein.
En tout cas daal, non, du
Ñu koy def nañ ko bàyyi. Amul njëriñ, mandi amul njëriñ, rawatina di naan lu nga xamante ni jëmul kenn, kenn defaru ko pour ñu koy naan. Xale yi nañu nekk nit quoi.
C'est ça, c'est ça.
Mais Cheikh Tidiane, facteur yi également bëri na. Des fois pression sociale yóbbale loo xamante ni.
Amul dara lu koy
Rien ne peut justifier le suicide. Point final.
Lii xaru la. Sa foie bi lay jàpp, yàq ko, nga am cancer du foie, dee fii léegi.
Doy na waar de.
Bu dee da ngeen a bëgg a dee kay.
Dem Turquie aussi di wàññi seen cër yi.
Xam naa non, loolu di nga ci dikkaat, xam naa ne pare goo ci ñooñu, pare goo ci ñooñu. Jërëjëf Moustapha Chérif. Nag nee na beneen yoon nga andi beneen xar kanam ci Jolof, parce que newul bii rek lañ leen xamee, voilà.